Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bassirou Diomaye Faye, yàlla na la Yàlla jàppale. Gis nga ñi nga xamante ñoo sàcc alalu askanu Sénégal, bu leen bàyyi de. Gis nga boo leen bàyyee ak xaalis, bu fàtte élection xam nga mairie dina am, assemblée dina am, te ñooñu tant que ñu ngi am teraanga, tant que ñu ngi yor xaalis, si lañuy gën a mën a def seeni ñaawteef. Na nga fexe nga audité leen ñoom ñépp nag, ñépp ñu audité leen. Bu jaree ñaf ci kaso bi, ñaf leen ci kaso bi. Bu jaree ratt li ñu yor yépp, ñu ratt li ñu yor, delluwaat ko askan bi. Ñooñu boo leen bàyyi alalu askan bi, moom la ñuy jëlaat élection mairie yi ak li nga xamante ne mooy Assemblée nationale, lépp ci la ñuy def seeni moyens di ko partager nit ñi, nit ñi di voter voter dof, di def yëfu dof. Bu leen bàyyee dërëm. Gis nga boo bàyyee ñii, Sénégalais yi ci boppam ñoo leen di mere. Déggu leen ma de, Sénégalais yi ñoo leen di mere. Yow ak Ousmane Sonko, boo leen audité wul ñii, Sénégalais yi seen bopp ñoom ñoo leen di mere. Te doo leen nekk nag ci ay métit, dem ba tey ba toog ngeen war a def li nga xamante ne mooy yenn maanaa, ngeen di jéggale di jëlale. Ñi jaruñoo jéggal de, jaruñoo jéggale. Ñi nga xamante ñoo sàcc alalu askan bi yépp, dañ ko war a génnee benn par benn, pas de yërmande. Gis nga ñun jigéen te Yàlla, ñun ñoo war a am fulla ak fayda daal, parce que mënuma comprendre ñaari jigéenu sénégalais ñu dugg ci live coach amantik, kenn ku ci nekk di def sa règlement de compte. Ñaari femme sénégalaise dugg ci live ivoirienne, ah, di régler, def seen règlement de compte. Kii am na jëkkëram, kee bëgg a nangu jëkkëru jàmm, kee naan la sama jëkkër benn jabar rek la am droit, nga ne ko déedéet, sa jëkkër am na droit amaat keneen, par force dina nangu waa ji, dina nekk ak man, dina lii. Non, man des fois man dama yaakaar ne est-ce que ñun ay vrai nit lañ quoi? Est-ce que ñun ay doomu aadama dëgg lañ? Parce que mënuma comprendre doomu aadama dëgg nga yor sa xel di xalaat, nga war a mën a dugg ci live jàmm di def règlement de compte, ndax yaa ngi génn ki nga xamante ne jëkkëru jàmbur la, nga war a dugg foofu ci live bi di wax ba xam war naa mën a continuer nekk ak moom, warumaa mën a nekk ak moom. Lu tax mu leen bàyyi jëkkëru jàmbur yi te dem wuti célibataire yi? Duñ ko def. Ñu ne waa déet, Bassirou Diomaye Faye am na liggéey bu mat sëkk ci biir Sénégal, ndax tant que ñun defaruñ suñu jikko yi, tant que ñun defaruñ suñu toogaay ba xam ñun ñooy kan, Bassirou Diomaye Faye lim fi fekkoon moom la fiy fekk, moom la fiy bàyyi, joxaat ko keneen, keneen ñëwaat bàyyi ko fa joxaat ko keneen, keneen ñëwaat bàyyi ko fa joxaat ko keneen, ba keroog àddina di tukki. Ndax jikko ji ñun ñu yor, ñun Sénégalais yi, dafa jéggi dayoo. Ñi may wax nag mooy ñi nga xamante ne ñoo bëggul changement, ñi nga xamante ne ñoo bëggul lu baax, parce que mënuma comprendre lu day ni Bassirou Diomaye Faye toog même pas un mois, kenn ku ci nekk toog ci live, ñee toog ci YouTube ba di jéem a yàq deru président bi, naan lu tax muy dem dëkk hôtel kin fa place ak ah dugg na fii génn fi, xaalis bi muy yàq ak. Mais li fi Macky Sall yàq moo ëpp junni yoon, junni yoon que lu Bassirou Diomaye Faye def. Parce que ci gouvernement Macky Sall ngay gis ay maletu xaalis ñu koy jox ay nit, ci gouvernement Macky Sall ngay gis ñuy yëkkati ay millions di ko joxe. May wax ki nga xamante ne mooy jigéen yi nga xamante ne ndeysaan gëmuñu seen askan, gëmuñu seen dëkk, toog ci télé YouTube yi, xam nga émission YouTube yi, naan dañuy jéem a yàq deru Bassirou Diomaye Faye. Mun leen ko yàq. Te gis nga yéen ñooñu ñëpp seen diffamation yooyu ngeen di def noonu dina leen wexat, ndax yéen a ngi sosal nit, yéen a ngi fenal nit, te loolu mën nañ leen ci topp.
Dee leen sóoraale ëllëg waay.